Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV, mbokk yi, sëñ Bamba Kéemaan mii mooy def révélation, wax leen li war a xew ci année bi, yan mbir moo fi war a xew ci politique bi, yan politiciens ñoo nar a gàllankooru ba duñu sax fekkee li nga xamante ni mooy élection yi. Mais mbër yi nar a daanu ci année bi, danañ ko laaj diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ndax kan mooy nekk vainqueur. Danañ ko laaj mu dugg ci andi ci ay leeral yu am solo. Jëmm la nag ju bëri mystique, waaye jëmm la ju mën a ñaan. Jëmm ji seet li ko ci Yàlla may doy na waar. Sëñ Bamba Kéemaan, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dégg noo ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Du nuyu mboolem képp koo xam ne mi ngi seetaan chaîne bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax.
Tey bu ñu juumul, c'est la première fois nga nangoo feeñ ci écran, donte am na xam-xam bu Yàlla def ci yow, waaye daawoo bëgg di ko fësal. Ma ne la lu tax nga bëgg feeñ, nga ne ma jamono dafa toll foo xamante ni nit ñi dañuy sàggane xam-xam. Damay gis koo xamante ni mës sa jaar ci ñaan, xamul ñaan, amul mbokk mu ñaan, xëy rek ne day ñaan. Yéen borom xam-xam yi, kon jot na ngeen génn leeral askan wi lan mooy dëgg-dëgg ñaan Yàlla.
Dégg, waaw, li nga wax noonu am na solo. Ñun dañoo judd ci ñaan, dañ ko donn sunuy maam. Boo demee fu mel ni Kaffrine, da nga dégg fu ñuy wax naan njulliya. Waaw, njulliya nga xam ne 500 njulli, 700 njulli, kenn dong ca mucc, sun maam ca la bokkoon. Beneen ba ca tegu, boo demee ci sunu wàllu yaay, soo demee ca côté Kaffrine, da nga dégg guy guñ naan Neemaan Suur. Neemaan Suur googu noonu, sunu wayjur wu jigéen fa la jóge. Looloo tax ñun dañoo donnu ñaan. Buñ ñaanee dañoo war a ñaan, buñ ñaanu dañoo war a ñaan. Dégg.
Sëñ bi, xam-xam yaatu na, xam-xam bëri na, xam-xam fi mu nekk saawaan na. Nga ne ma ak fu mboolem xam-xam nekk, nanguwuma seetal nit ki ba pare di ko junj wala ma koy joxoñ, dama koy wax li nekk ci moom. Dégg naa sa seet dafa ànd ak leeraange goo xamante ni li bokk na ci tamit li gën a yokk tax ñu def ak yow émission seet gu leer.
Dégg, wax nga dëgg. Seet moom amuñu ci morom, ndax bañ di gone lañ koy def. Bañ di gone lañ commencé seet. Kon nag buñ demee ba jamono doxo dox ba ci suñ jamonoy tey jii, xam-xam dafa war a feeñ. Ndax nag ñiy dox naan damaa mën, damaa mën bari na. Waaye nag ku ñëw ci ñun ñii di nga xam ne liñ yor yëfi mag la. Waaw.
Dafa am ku ne ma sëñ Bamba Kéemaan, nit ñi nga xamante ni ñooy commerçant yu mag yi, rawatina ñi yëngu ci jënd ak jaay, am na ci ñu bëri ñoo xamante ni ginnaaw Yàlla bu ñu tollee fii ci bénéfice, Yàlla ak sëñ Bamba Kéemaan la. Dégg naa am na gàllaaj gooy joxe, ku ko def ci njaayam da ngay jaay, da ngay jaral, même la ngay jaay sax bu fekkee ne taxu koo kii noonu, teewul yow da ngay jaral. Bayre njaay am na loolu ci Yàlla dénk.
Dégg, su fekkee bëgg ngaa dégg dëgg, Bayre Njaay yemuñ ca kenn. Ku Yàlla bind yemuñ ceeg moom. Nit bagage lum ndaw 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 ndaw, boo amee bayre da ngay dem. Te ku ñëw ci ñun ba ñam ñi, soo demee di nga xam ne daje nga ak mbër.
Ci lan ngay liggéey Bayre Njaay?
Bayre Njaay liñ ciy liggéey bari na. Xam nga ñun suñu liggéey dafa ànd ak ñaar wala ñett. Dañuy def sunguf, dañuy bind, dañuy jat. Yooyu nag su fekkente ne am nga xam-xam bi ba mën ko, koo defal mu gis ci boppam. Waaw, loolu la.
Sëñ Bamba Kéemaan, tey da ngaa tudd jat, sama xel dem ci noob. Ban xeetu noob moo gën a gaaw? Parce que Saalum Saalum yi tamit Yàlla may na leen ci wàllum noob, te góor wala jigéen ba ñu bëggante te kenn du leen mën a tàggate. Ban xeetu noob moo ci gën a leer?
Noob bari nay façon. Yiñ ci man it bari na. Yoruñ ci benn, yoruñ ci ñaar, yoruñ ci fukk. Liñ ci yor bari na. Am na noob yoo xam ne da ngay jat. Am na noob boo benn baat ngay wax.
Benn baat rek.
Benn baat. Am na noob goo xam ne ñaari baat ngay wax. Am na noob goo xam ne da nga koy bind ci alquran. Boo demee ci alquran, bëgguma citer benn saar, waaye su am na loo xam ne bu ma ko waxee ñi jàng dañ ko xam. Am na ci ñaari saar yoo xam ne yor nañ 13 miim. 10 miim ak 3. 10 miim ak 3 yooyu boo ko ubbee, dugal turo ka nga xam ne moom nga bëgg mu not ko, boo ko ca defee loo bëgg mu am ca nopp ko.
La ilaha illallah.
Waaw, beneen ba ca tegu, dañ laa wax ci wàllu jat.
Jat, waaw.
Jat it dañ ko donn.
Ci wàllu nopp.
Waaw, ci nopp. Bu dee na it ci mbind wala jat, lépp daal di maanaam dañ koo jàng xam ko. Waaw.
Dégg naa am na càngat yooyu joxe yoo xamante ni ku ko sangoo dina am alal ba jàpp ne àddunaam wërsëg ma waroon am lépp lañ ko xëccal. Càngat boobu ban xeetu sangat la?
Bari na torop, bari na. Am na sangat boo xam ne dañ koy def ci alquran, Am na boo xam ne dañ koy def ci ay xob. Parce que nag bu fekkente ne da ngaa bëgg nekk sëriñ, ñett yii moom faaw nga xam ko. Mooy diggante xob ak reen ak bind. Yooyu mooy feeñal akuk sëriñ. Cangat yooyu nga wax nag, boo xoolee beenee bee am na ci. Xam nga nuñ koy liggéeyee? Addadu turaab. Addadu turaab, ñi jàng calcul mën nañ koo xam. Mooy ne limu suuf lañ koy defee ba pare, dëxañ ko, jox la nga sangoo ko 7 fan. Foo mën a toll ci réew mi, kenn dootul weeranti saw tur yow. Waaw, loolu la ñuy liggéey.
Bu fekkee ne jigéen goo xam ne dafa bëgg jëkkër, dañuy dégg ñu naan Saalum, xale bu presque bu amee 14 ans wala 13 ans rek dañ koy takk. Secret Saalum Saalum boobu nga xamante ni mooy secret jëkkër, bëggoon naa nga baaxaa ci Sénégal yi.
Loolu yomb la. Dégg gis nga, jëkkër wala jabar, kuñ ci xool ba mu wér na yow tollu nga ci. Wallahi lazim laa wax. Suñ la defalee liñ lay defal, 7 fan lañ lay may.
7 fan.
7 fan.
Nga am jëkkër.
Nga am jëkkër. Yii moom danaa la ko xamal. Jëkkër wala jabar wala déposé fooy liggéeyee wala tukki. Ku ko bëgg ñëwal ci man.
Ah déet, tudd nga nag loo xamante ni moom la nit ñi gën a bëgg jamono ji. Sénégalais yi tukki la ñu bëgg, mais dañuy dem ci ambassade di déposé, ñu leen di rejeté.
Waaw, xam nga nit ki loo dugg cig neen génn cig neen. Amul lenn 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 lu nit di dugg te àndu ci ak dara da ci génn ak dara, amul. Képp ku ñëw ci man laa wax de, ba li may laaj nga joxe ko, wallahi lazim da nga tukki, da nga dem, te boo demee da nga indi alal ci réew mi.
Sëñ Bamba Kéemaan, sànq ne nga ma sarax mën naa cee faj aajoy nit ki, mais ci ban sarax?
Waa, sarax yi dafa bëri façon, mais ñun liggéeyuñ ci sarax yi nga xam ne comme li gaa yi def, mooy rendi dara, tuur dara, nangam nangam. Yooyu kuy liggéey ci Alquran ju set wecc du ko def. Suñ sarax bariwul bari goo xam ne nit du ko man, waaye néewut néew goo xam ne it nit danaan ëpp naa ko, parce que sarax mën naa doxal nit ki léegi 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 léegi. Nit danay yaramam danay diis, mu jàpp ne dañ ko liggéey wala leen, waaye dafa war a am lu mu génne te génnewu ko. Te ku ci nekk am nga cosaan nag. Loolu am.
Sëñ Bamba Kéemaan, lan mooy toj liggéey? Mbokk yi, di leen fàttali leen numéro yooyu affiché mooy numéro téléphone sëriñ bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Lan moo mën a toj liggéey bu nekk ci doomu aadama? Nit ki ñu njabar, yàq àddunaam, liggéey ko, sëf ko, lan moo ko mën a toj?
Loolu wax nga lu am solo, te jamono jii nit ñi sonn nañ ci. Man li ma yor, képp ku ma ko defal, wallahi lazim bu liggéey nekkoon ci yow dana toj, te képp ku la ko def dana am problème. Su amul sens sax day faatu. Waaw, loolu moom am na. Li ma la wax nii, képp koo xam ne am na liggéey, ñëw ma defal ko li ma koy def, mu jëfandikoo ko, day dëñ, te ka ko defoon bu amul sens dëgg-dëgg day faatu. Waaw.
Daanaa dégg Saalum Saalum yi naan nit ki des ko war a ñàkk ci gàllaaj ba ku ko jéem a liggéey sax liggéey ba du dal.
Waaw, loolu dëgg la. Boo demee ci wuyu sëñ Bay Jaxate, dafa ne am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amut amoo solo. Ku yób ku wéeruwul yomb ba max. Yomb ba max googu nag, da ngaa war a xam ne ci duut ne nit ku wéeru rek ci dara la, mais wéer cëslaay dafa am solo ci nit. Mooy lan? Nga ñàkk sa bopp ba kenn du la mënal dara. Waaye nag jamono ji moom dafa yàqu, ndaw ñi gàlloo jootuñ, te loolu nag képp ku koy doxee ci jamono ji, wallahi lazim da ngaa rep, ngaa rep.
Sëñ Bamba Kéemaan, tey ñu waxtaanee ñi nekk bitim réew di fa dund te dëkk ba jubluwu leen. Nit ki bu nekkee bitim réew, ci wan yoon la war a jaar ci ñaan ba dëkk ba jublu ko? Am na ñoo xamante ni ba tey def nañ fa 10 ans, ñii presque 30 ans, mënuñoo am papier sax ci dëkk ba. Am réew mën naa ñàkk jublu nit, ñaan Yàlla tax ba mu jublu ko.
Loolu yomb na. Gis nga réew moo dem, xam nga bu mel boo demee fu mel ni France wala Italie wala Allemagne wala Angleterre wala nangam, réew yëpp am nañ tur. Nit ki fa mu nekk bëgg mu bëgg faa am jàmm, bëgg am xaalis, ca turu réew moom ne ca lañ koy def. Loola boo ko ca defee, kenn mënta tee mu am fa dara. Waaw, loolu la.
Lamb yi, ndax ren lamb yi niil dana bëri Wala làmb yi nga xamante ni victoire day bëri wala làmb yi yàqu, parce que sëriñ su bëri dégg naa leen ñu ci waxee noo xamante ni ren combat yu bëri nar naa nax saay.
Waaw, dégg loolu am na solo trop, waaye man làmb moom li ma xam nag bari na. Li ma ump bariwut. Waaye nag mbirum làmb dadut sama mbir. Waaw, loolu moo tax bëgguma ciy wax.
Dëgg la. Bu fekkee nit koo xamante ni lu mu am mu dem nag, lu mu am mu yàqule.
Loolooy loxo bu bënn. Loxo bu bënn dañ koy def ci lu gaaw. Gis nga doomu aadama mi ngi mel ni ab tame. Xam nga tame boo ci sottee ndox, ndox ma fay wàcc. Mais bu amee lu ne ca kaw day taxaw. Nit nag dafa war a raxas jëmmam ba nga xam ne day woyof. Lépp lu mu yóotu mu jot ca. Waaye nag bu fekkee da ngaa seetaan sa yaram ba mu yegg ci yenn niveau yi, nga naan awma wërsëg, amoo wërsëg, am nga wërsëg. Yàlla bindut ku amul wërsëg. Léegi nag dafa am loo xam ne nit ñi dañ koo xaw a sàggane. Mooy diggante ñaan ak sarax. Ak xool sa bopp. Seetlu. Gis nga doomu aadama warta toog 60 fan. Di maanaam 2 weer yu mu xoolut boppam waruta mën a nekk. Ndax fi ñu toll boo dem magasin, boo dem buñ xëyee ba wàcc xool la fa ne. Yow ngay xëy nekk ci sa jëmm, nekk ci sa jëmm te mënoo koo xool. Loolu dafa yéeme.
Yéeme na. Sëriñ bi, tey bu fekkee ne nit ki mi ngi dund, fekk ak dundam dafa am loo xamante ni manqué na ko, muy dañ koy may jabar mais lam ko war a jox ca lal ba day des, maanaam góor gu tële, wan yoon moo ci gën a gaaw ngir góor gi am force ci boppam?
Force yomb na. Gis nga góor gu tële, su fekkee du dëkkoo judduwaale, su ñëwee ci kàttanu Yàlla, buñ ko defalee mu am lam bëgg. Mu am lam bëgg.
Jigéen ñi dañuy faral di wax naan rab daf leen a sonal, te pourtant rab noonu la sonalee góor ñi. Ban saafara moo gën a gaaw ci rab wala jinne?
Wax nga lu am solo. Wax nga it lu bari. Ndax diggante rab ci wàllu sëy wala wàllu wërsëg, rab bu la jàppee dëgg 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 dëgg, mënoo lijjanti dara ba mu lijjanti ko. Bu fekkente ni it wàllu jëkkër la, kasaalika mënoo ko am. Bu dee ne ki bëgg jabar la it mënoo ko am feek toogut ñi régler situation boobu. Dama ne la diggante jinne ak rab dafa am lu ci nit ñi jaawale. Ñaar ñu bokkul lañ nag. Xam naa ci yeneen émission yi daan ci gën a développé ba nit ñi xam diggante rab ak jinne. Waaye nag képp koo xam ne jàpp nañ ne rab la jàpp wala jinne moo la jàpp ci wàllum tëj sa wërsëg, ci wàllum bañ a am soxna, kooku boo ñëwee ñi saafara ko ci daar daar. Waaw.
Politiciens yi, kan nga jàpp ne bu ñu ko dénkee Sénégal mën naa doxal dëkk bi? Parti pouvoir bi ñu renouveler wala opposition bi ñam ba ca kanam?
Man li ma gëm mooy am réew dëgg moo koy doxal, mooy huddan. Bëgguñee wax nag ci wàllum politique, waaye nag sunu réew ñoo ko moom, te ñun ñëpp am nañ ci cër. Li am solo ba am solo mooy alxaqu min rabbika. Dëgg rek ñun lañ bëgg. Képp ku indi dëgg ñaan ak yow ci lool.
Alhamdulilah.
Loolu la.
Sëñ bi, xeetu càngaay yee gis naa ko tamit nga jël lu mel ne béjjënu xar teg ko ci kawam. Béjjën bi lu muy def ci mbind mi?
Waaw, béjjën boobu mbirum boppam la. Béjjën bi ñi ngi koy def ci xarum tabaski. Li ñuy liggéey ci xarum tabaski lañ koy def. Gis nga loola buñ ko ca defee, wallahi lazim kenn mënu laa tee la nga doon wuti nga am ko.
Moom béjjën bi.
Moom béjjën bi.
Allahu akbar.
Am na beneen socc bu ndaw ci biir.
Waaw.
Kooku bayre la.
Socc bi, ok, tudd nga nag lu am solo, bayre.
Bayre. Bayre boobu ñu ngi ko doonee ci sunu waajur. Képp ku gis socc bële, nga xam ne nga yàgg ko gis di nga xam ne ci sëñ Bamba Kéemaan la jóge. Loolu it ba tey am na ci, am na béjjën bu ndaw bu ñuy wax béjjënub kéwél bi. Kooku ñëpp xamee nañ ma ko. Béjjënu kéwél boobu bis buñ la ko sampalee yow, kenn mënu laa daaneel.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sëñ Bamba Kéemaan, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw mbokk yi, xanaa ñaanal leen jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax, di ñaanal réew mi Yàlla def fi sunu borom def fi jàmm ak tawféex ak taysiir.
Ba beneen émission ak jàmm, incha Allahu rabbi.
Ay ci borom xam-xam bu màgg la ñu fekk si woon tey, muy Serigne Bamba Kéemaan. Moom nag mës sa feeñ ci écran yi, waaye fi jamono toll ak ñaan Yàlla ni mu demee ba mel na luy bëgg a yàqu, li wa tax tey mu génn ngir leeral askan wi, ndax borom xam-xam la te lii di ñaan Yàlla daf koo dond. Jëmm la nag ju kéemaane, Saalum Saalum la. Mbokk yi, Saalum xam nañ leen ci dëgg, Saalum xam nañ leen ci mën a ñaan, waaye Saalum xam nañ leen ci mën a faj. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.